Yokkal leen ko ci pour ñu gën fee yàgg. Sa pire ennemi wu noonu waruloo ko yéene loolu. C'est ñaari fan yëpp émission yoo xam maa ngi koy wax gars yi, c'est des émissions assez spéciales. Donc Badara, ñu ngi lay seet. Yow moom laa lay wax ni li ñu boole ñun xam nañ ko, te loolu taxawaay boobu dañ koy am, nga nekk foofu ak nga bañ fi nekk yëpp, lépp li nga xam ne warloo nañ ko ak yow, ah, ci li ñu ji ñu jiyante ko, dañ koy taxaw taxawaay bu mu gën a rafete. Mais incha Allahu rabi, la fa dugaloon nit mu génn fa 2 semaines après, Conseil constitutionnel toog, 18 millions de Sénégalais yi toog, mu yëkkati loxo waat génn, ñun ñëpp ñu xajal ko mu dugg, mën na la faa génne. Bu yoon jeexul moom waaxu si moom du jeex. Loolu donc Badara, ñi ngi fii, mais yaa ngi fi, yaa ngi fii, yaa ngi si xolu Sénégalais yu bëri, yaa ngi fépp, parce que tout simplement moom laa lay wax nii, wax sa xalaat si nit. Nit mën na def 100 affaire, nga ne d'accorduma ci 100 yëpp, c'est un crime loolu. Nit mën na def 100 yëf, yow d'accord, mais kan moo moom d'accord ma teg ko ci ay fact ak ay firnde? Kan moo ko moom? Des fois waaye ñu waaw, kii mu il n'est jamais d'accord, mais ñaata xarit ngeen am yoo xam ne du ñu mës a d'accord? Mais man loolu lañ ma gars yi ñu bëri di xam ne ma yow moom da nga compliqué, tu es un anticonformiste, bu gars yi jaaree fi nga jaar fee. Mais boo d'accord une fois, d'accord deux fois, d'accord deux fois, mais tu as le droit de faire ça. Kan moo la ko mën a kii? Mais je pense que li mu bëggoon moom am na ko, te amu ko moom, parce que da ngay sukkandiku ci levier wala ci jaay doole pour def nit ki loo xam ne moom laa lay wax nii. Li ma ci gën a metti mooy yi ñu ci yokk, yi ñu ci yokk, parce que nit bi doon toog fii, xam naa ni amul peut-être xolu dem yi di def yenn yi nga xam ne moom lañ ko kon. Donc yàlla na ko Yàlla génne foofu mu gën a gaawee. Di ñaan Yàlla nit yi nit revenir à de meilleurs sentiments pour que mu génn foofu. Mais on est avec toi et ton énergie mi ngi plané fii yëpp ci plateau bi. Beneen bi mooy ba pare tax na dara dafay am fii sax ñu war ko yemale ci nit bu wax xalaatam, ñu jël ñu mel ni ñun, nekk ay gor yu set wecc, yu set wecc, ñu jël la ne la non seulement kii dañ koy tëj, mais c'est de ta faute. Dafa mel ni nga jur sa doom mu dem ci biti xeex fa, toj fa bëtu nit, ñu ñëw jàpp pap ji yóbbu ko ne ko yow c'est de ta faute parce que yaa ko jur. Lu ne ñu dégg ko. Nee naa leen bu doon bu mu tudd record de jooy fii Sénégal, man gañe naa ko. Ah Malal, damay jooy de. Malal, damay wax ak yow téléphone. Non Malal, bàyyi ma daal.
Buuba, jooy yombul.
Mais non, mooy xaar xaar.
Jooy dafa yombul sax.
Malal, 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 Malal.
Ah.
Malal.
Oui.
Man ku ma xam-xam ne damay jooy. Jooy rek laay def. J'ai une maladie, dama feebar. Parce que sama xol ak samay gët, defe naa ni mu connecté woo kenn amu ko. Loolu mooy sama feebar. Ay cry man, damay wax ak yow.
Mais
Xool ma si bët. Buyu ma.
Wax nañ nga jooy.
Damay wax ak yow téléphone, nga nekk sa kër.
Oui.
Ma nekk sama kër.
Oui, ñu wax la.
Barke Seydina Limaamu.
Oui.
Billahi wallahi taala, ma jooy raccroché téléphone.
Waaw.
J'ai une maladie.
Non,
te bëgguma ku ma faj.
Non, du sax non, du maladie.
Malal, Malal, Damaa bëgg déglu rek, xaar mal, xaar ma daaneel rek.
Waay ayca.
Bëgguma sax ku ma faj. Man bëgguma sax ku ma faj. Dafa am te ñëppay jooy. Bu Birame Souleye mën a demee Kër Massar, àddina bi yëpp taxaw, mu jooyal Ousmane Sonko. Man mun naa boolal ki nga xam ne ñoo bokk nàmp menn wenn, ñoo bokk menn jooy lu ma keneen de. Ki nga bokkal meen Boo ko jooyalee, sa jaan wàcc na. Mais li ma si gën a neex, damay foofu laay profité ma baalu àq Sénégalais yu bëri. Mais combien de personnes ont pleuré? Kii toog na 2 jours mënu maa jot malal. Maa ngi jéggalu ay pères de famille yu toog di seetaan télé bi, seen rongoñ di tuuru.
Ak ay maire.
Ak ay nit.
Maire.
Maa ngi leen di jéggalu parce que c'est-à-dire que y a tel ce gars-là, il a fait pleurer tellement de gars pendant tellement d'années que c'était une opportunité sax pour que ñu wan ko sa cofeel, suñu cofeel, te du man rek. Donc je l'ai partagé avec tout le monde. Te loolu dafa am solo. Dafa am benn li ma gën a neex, taalibe Seydina Limaamu laa yéen. Li ma gën a neex si kii si sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg.